Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew mi askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man alerte, alerte, bàyyi leen ko, ba leen baaxul, buy sauver, sauver leen. Yëgle kaay gi naan man ko mën a wax waxal gaaw na message bi wër jigéen yi ci réew mi askan sunu gaal tey utiliser Softcare. Xale yi nga xamante ni moom la ñuy kuuse kuus bii di kuusub Softcare, ba leen fi mu toll nii nee ñu bu ko kenn laalati ba keroog ñu leen di wax ay ca mën ngeen koo tàmbaliwaat. Yëgle kaay gi naan man ndax lan? Xanaa li nga xamante ni moom moo di primé lees wax seen usine boobee di Softcare ne ca Sindia. Yëgle kaay gi naan man Cees kaay benn dëkk ñaari gaar la bokk. Kaay ma xamal la produit yi nga xamante ni moom lañ koy defaree. Yëgle kaay gi naan man moom la ñu dem fekk mu primé. Wattu leen jigéen ñi, bu kenn laal Softcare. Ay waay, bu leen ko kuuse suñuy doom, bu leen jënd. Waxaat naa ko, naa ko waxaat ca kaw: kuus Softcare bu mauve baak bu jaune baa ca yam, wàcc leen ba leen, nee ñu baaxul. La ñu koy defaree dañoo dem saytu ni daa am lu ca primé. Yëgle kaay gi naan man xaar leen ba ni leen continuer leen ko ngeen koo soog a dooraat. L'Observateur yëgle kaay ne du ñàkki daan nag. Kaay ma xamal la ndax ba ñu àggee xool ba gis ay centaine de kilos de produits yoo xamante ni daa primé, directeur inspection pharmaceutique yëgle kaay gi naan man daa di alerté. Wax nañ leen ko nag, ku koy utiliser ci jamono juñ toll nii tembe, waa boo ci jëlee infection ba leneen loo fa mën di jëlee. En tout cas daal yëgle kaay gi ne Libération, ma ne ko lan la? Mu ne ma risque bu rëy ci gi nga xamante ne ñoom ñoo di bébé ak jigéen ñi koy utiliser. Bàyyi leen Softcare, bañu ñu leen delluwaat leen ca. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la, kii de li mu def dootu ca dellu. Kan benn waay nu mu sant ñu ne ma faal. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam laa la wax, jabar ja la doon joteel di gita ngaas ak moom, xeex ba coow la. Yëgle kaay gi naan man am nu mu mel. Libération yëgle kaay ne kaay ma xusal la ci moom le mbir. Ma ne ko lan la? Mu ni ma waay ci jëm boppam am na lu tolloog 60 ans, sëy na ak jabaram jile lu tolloog 35 ans. Yëgle kaay gi naan man jabar ja faatu na ndax xeex ba moo ndax daf koo dóor. Réew mi quotidien, borom équilibre nootu kilo doo naan la ma la ci mën a xamal mooy il tue sa femme, ay waay, qui s'est agrippé à ses parties intimes. Maanaam jabar ji ci jëm boppam laa la wax moo laxasu rek ca la nga xamante ne moo di ay parties intimes am ca waaye yàlla yi la ngooy rek tee lay wax. Xeex ba métti na ko ndaw sa jàppee xëcc rek moo métti. Yëgle kaay gi naan man mu gësëmoo na mu gësëmoo nag daal di kaa bëmax. Ñii nee nañ da koo dóor, ña ca des ni da koo bëmax mu dal ci benn meuble. Yëgle kaay gi naan man bopp ba fa mu ko teg. Yëgle kaay gi ne laataa ñuy yóbbu hôpital mu faatu. Susu ay yëgle kaay naan man coow la lu muy métti métti dégénéré wul, waaye ba ndaw sa jàppee mbir ma la coow la jóg, yëf ya soppiku, ndax jëkkër ja ci jëm boppam ma nga naan daa tiit na ma ko jàppee rek mu ni bëreet daa di koy ba max. Yëf yaa métti la mu mbëkk nag. Yëgle kaay gi ne moo tax mu faat, traumatisme crânien la am, autopsie baa ko xamle. Moo tax coow diggante ñaari couple wattu leen ko. Jigéen ñi yéen itam du xanaa ku mer rek jàpp loola, déedéet, waaye góor itam buñ ko ngoyee jéem a la maîtriser naxante ba génn ci nag moo gën. Lu ci am ba des daal moom kii sant Faal faat na jabaram ndax loolu. L'évidence yëgle kaay ne ka nga xamante ni moo di Thierno Sall ci jëm boppam laa la wax, borom République des valeurs. Moom Thierno Alassane Sall, yëgle kaay gi ne borom République des valeurs ma nga naan 1600 villages laa la wax ci réew mi askanu sunu gaal fi mu toll nii tembe boo fa demee lëndëm këris lay def. Ma ne ko nga ni mu naan man 37 milliards nag nekk ci ay ténèbres fi mu toll nii tembe. Borom République des valeurs yëgle kaay gi naan man del suwaat na ci mbir mi, waxaat na ci laa la wax ne du ko wàcc mukk muy nax saay. Évidence yëgle kaay ne bu fekkente ne nag BTP bi ci jëm boppam laa la wax dafa nekk à terre daanu, à qui la faute? Kan la? Moom lay laaj. Vox Populi yëgle kaay ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yëgle kaay gi naan man mi njiitum réew mi ci jëm boppam laa la wax kàddu yi moo ko waxal boppam ne ma nga naan nag fi mu toll nii tembe leer nañ ñi set wecc lan bëgg ci université yi, ginnaaw coow li nga xamante ne moo amoon ci diggante ñi nga xamante ne ñoom ñoo di étudiants yi ak réewum askan sunu gaal, nguur gi ba takk der yi taxaw temm di jàmmaarloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di étudiants yi. Laaj gi doon laaj seen bourse yu ni mel, fi mu toll nii tembe ñi ngi ci jàmm ak salaam, mbir ma nee na calme. Waaye njiitum réew mi, président de la république ci jëm boppam Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ay audit moom yu fatt taraj mënta ñàkk ci mbir mi le. Lépp lu concerné université yi ne ci réew askan sunu gaal daa war a leer. Li ma leer ba leer mooy Cheikh Amar yëgle kaay gi ne yëkkati na lu tolloog 500 millions de francs CFA daal di kaa jébbal Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir addiya. Direct News yëgle kaay mën na ko xamal ma nga naan geste bi fort na. Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir yëkkati ay kàddu te naan ko yow ci jëm boppam am nga bénédiction Serigne Touba. Cheikh Amar wuyul ña nga naan dinañ wéy di la ñaanal. Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir moo ko xamle, xalif général yoonu murid. Moom Cheikh Amar yëgle kaay gi naan man ma nga naan duñu taxaw, dañuy wéyale kay wéyale di doxal yoonu cant gi. Yëgle kaay gi naan man soxna Aïda Saliou Thioune moom mi nga xamante ni moom la Serigne Béthio ne yaay man te maa di yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Yëgle kaay gi naan man moom soxna Aïda Saliou Thioune ca Congo lanu ko invité woon. Yëgle kaay gi naan man invitation d'honneur ci seen ay bés yéen amal tuddee ko vendredi de Carrefour. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam laa la wax ba mu ñibbisee mbooloo ko dar, ñëpp di ko teeru te naan ko yaay ndamal Sénégal. Yëgle kaay gi ne moom soxna Aïda Saliou Thioune ñibbisee ki raaya yëkkati drapeau Sénégal te naan liggéey bi ma Serigne Béthio bàyyil du laal suuf. Cey borom togg ajuma yi lee képp ku la dippee vendredi de Carrefour ma ni wàcc na. Cantaak kon yi ne sigg nañu, ndamu nañu ndax soxna Aïda mile jigéen ju man góor. Yëgle kaay gi naan man.
Jeneen jigéen yëgle kaay gi ne ju porté ab combat. Yëgle kaay gi naan man kana Yacine Fall taxaw tem fa séene jano ak waa France. Le Quotidien yëgle kaay ne coopération judiciaire avec la France ci jëmi boppam xuma fan, waaye fii fi réewum askanu sunu gaal am na fi jafe-jafe. Fa séene dakkal lépp lu jëm ci wàllum extradition moom Yacine Fall mile. Le Quotidien yëgle kaay naan man du ñoom ñooñu làkkal ñaari cas ni duñ ko extradé. Kan ak kan la? Yëgle kaay gi naan man Madiambal Diagne ak Doro Gueye. Ñun itam ñun le Tribune yëgle kaay ne waa Sénégal ma nga naan ma le gouvernement de Sénégal suspend l'extradition de 12 Français. Mu lànk leen ñoom itam ba kandaar ni non bañ ñun itam bépp dëkk bu lànk l'extradition bu jëm fii fi réewum askanu sunu gaal, Sénégal da koy lànkal moom itam. Ñoom def nañ 19 demandes. Yëgle kaay gi di Tribune naan accepté nañ leen ñett. Roqi mu roqaan daal la ñuy dund ak yéen, bu ngeen ñu joxee ñu jox leen ay ca doxal. Pape Thiaw lu muy xaar ci liste bi la? Yëgle kaay gi naan man yàggatul dara dara, samedi ak jàmm ak salaam ci lañ fa séenee xam ana yan joueur, yan gay nañoo fa séenee dem ca kaan ba. Yëgle kaay gi naan man mbir ma léegi mu leer naññi ba mel ni aw bëccëg. Publication liste bi la, ana lan lañ ciy xaar? Les Échos yëgle kaay ne fédération bi nag ci jëm boppam ak Pape Thiaw war nañoo yeewi Sénégalais liste boo xamante ne 28 joueurs la war a am. Lu ci am ba des daal, àllarba bii nu jëm ci la Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa séenee joxe drapeau bi. Point Actu Sport yëgle kaay ne Pape Thiaw liste ba dina ko joxe de 28 joueurs niki samedi bii suba ak jàmm man ko xaar. Fu yëgle kaay ne man kay li ma ci nar a jaaxal mooy seetaan gaynde yi ni mu nar a chéré, 78 000 jàpp 347 000 pour rek mën a seetaan benn match sub Sénégal. Mooy stade bi yëf yi ni mu seere ni bi yëpp final ba nag moom ñi mu ma koo tudd ndax seer gànnu seer. Papa Thiaw wiiri wiiri yëgle kaay ne fi toll nii tamit noonu lay def ci liste bi le moo dina ko joxe de. Xaar leen rek suba ak jàpp dina leer naa ñu nu aw bëccëg ñu xam ana yan gaynde ñoo fa séenee dem jongante ji indi pot bi ci réew mi le. Maa la ko wax sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caageen jëf, jërë ngeen jëf, caageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen bàyyi xel également revue de presse bi. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax, di leen kontaane. Voilà, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñu ñuy teewlu la. Macha Allah, bég nañu de, bég nañu lool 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 ci yéen sax. Képp ku ñuy teewlu foo mën a nekk ci biir réew mbaa bitim réew dañu bàyyi xel Sëriñ Abdou Salam Sarr borom Tegtal ak jàmmoo bu sa naturel am na, nee naa leen am na de. Waaw, tarkal am na de. Seen mbokk seen xarit Fall Damel, 78 453 48 86. Ngeen simbaleexu itam ci café gi, café Touba gu baax gu neex. Waaye yow maa la wax li de. Ayca ñu dem directement. Waaw, Noreyni Couture, Noreyni Couture, Noreyni Couture ma nga ca Touba. Waaw, Noreyni Couture ñoom dañuy def lépp lu jëm ci wàllum coupe couture. Waa kër Serigne Saliou Mbacke maa ngi leen di bëgg di leen kontaane. Serigne Abdou Salam Sarr borom Tegtal ak jàmmoo, sa gaañi ndam la nu am fa Touba TV, kontaan nanu ci. Pape Diallo, sëñ Mame Mbaye Lo, Ardo, ñoom ak ñoom Assane ñi àndoon ñoom ñëpp digital, jàkkeen jofaat waay, kontaan nañu ci yéen de. Ayca ñu dem directement ci classement waar bi. Waaw, mënta ñàkk. Ayca Thiès kaay, lu fa xew? Thiès Info waxal.
Dégg naa télé bi, mais je pensais que juste tata bi moo laal benn camion parce que amoon na embouteillage fii. Ci la ñu mën a am ñoxor ñoxor ñoxor, ma naa ko mais lan la looy paniqué nii? Mun naa am Pape oto moo ko laal. Ma naa ko télé mu dégg Pape la. Après cela daw génn, mais génn si laa ko si mu tëdd. Mais avant may dem sax, bon, déjà sama cër damoon na. Mais du coup après cela dox ba àgg foofu.
Fekk na mu ñàkk.
Non, fekk moom décédé na. May àgg si moom fekk moom décédé na.
Oto la, oto bu ndaw la wala?
Waaw, benn Dacia rek, oto bu ndaw la, benn oto Dacia.
Oto yi daw Dakar.
Waaw, voilà.
Balaa mbir mi am, jour lundi la ma wax loolu. Mardi ma xëyee fi tàggatoo ak moom dem Kaffrine, dam seet samay njaboot. Ba ma àggee damaa teg sama saag rek mu woo ma ne ma ba àgg ci jàmm. Àgg naa ci jàmm, wax dëgg Yàlla. Jox ko sama soxna mu nuyoog moom. Waaw, mook ñoxor ñi ñoo nekk fii di tëddandoo di yewandoo, wax dëgg Yàlla. Waaw, man defee loolu ma am fa 4 jours, chaque jour mu woo ma ndax wax dëgg Yàlla.
Nemmeeku laa
Waaw, nemmeeku ma, nemmeeku sama soxna ak sama benn doomu feebaroon sax ma koy nemmeeku. Waaw, wax dëgg Yàlla. Même sax jox na ma 30 et quelques mille ni ma am doole ci yokk sa paas moom sëriñ. Ba ma àggee jour vendredi ci ngoon ay 5 heures woo na ma téléphone, ma jox ko sama soxna mu wax ak moom, wax ak man. Ma teg ci ay quelques minutes ñoxor woo ma ne ma kaay sëriñ, oto laal na ko fii, wàcc na. Ma ne ko ah, loolu amul. Xanaa kay sëriñ xanaa bëgg ma ñëw rek ngeen ma teg dil di ma woo, loolu kese la. Après ma woowaat ko téléphone, jëluma. Ma waat ki nekk fii Pascal ci biir, jëluma téléphone. Après ci laa ko woo, mu confirmé ne ma am na. Ci laa taal sama moto jàpp yoon bi soog ñëw. Bu ma fekkee ci laa fekk mbir mi am, wax dëgg Yàlla. Mu nekk ku baax nag. Waaw, ku baax, wax dëgg Yàlla, dem na.
Mais bi nga ko yëgee lan nga yëg?
Moom koy wóor na Yàlla musuma Moom daal moom li ma sama xol maa ko xam ak sama bopp.
Surprise la nekk.
Wallaahi mënu ma wax sax loolu. Wallaahi sama xol day tooy wax sax mu koy wax.
Mu mel ni itam aada suñu waa ji itam aada kilifa gi ñu ngi leen di.
Waaw, sëñ bi, ñoo lay ziar.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Ñoxor Tine.
Yaa ak sëriñ yi?
Waaw, ñoo nekk noonu si place bi. Moom ma doon gérer multi service bi. Auparavant sax maa doon gérer boulangerie bi, mais bu ñëwee si leen delloo si boulangerie bi, jox ko ko bu ko doon gérer, mu nekk gérant boulangerie bi. Mais après je me suis retrouvé de l'autre côté pour gérer multi service bi.
Mbir mi naka lay xewee? Ndax xam nga rek version yi bëri na, ku nekk ngi wax ci internet bi, mais naka la?
Waaw, xam na dara boo xewee nit ñi ku nekk day bëgg, voilà, wane boppam. Waaw, parce que Sénégal baaxoon na di gis ñu mel noonu. Waaw, avec moom gaaw na, gaaw na, bette na trop, parce que mën naa ne toog naa 2 jours maam, on a passé 2 jours yëpp ñoo nekk ensemble, parce que demu këram 2 jours yëpp demu këram.
Te loolu daawul am.
Non, daawoo am nag, mais des fois nag il pensait la nuit ici, mais c'était rare. Mais bon, ça se comprend, parce que 2 jours yooyu noonu fekk dafa amoon manquant au niveau de la boulangerie. Donc moom dafa obligé desoon pour liggéey si guddi gi, boolee 2 jours moo liggéey. Waaw, vendredi avec bu muy am noonu, bon, ñoo yennu. Bu ma xëyee maintenant, parce que man d'habitude temps yi damay xëy dem salle, ma ñëw dooru liggéey. Maa xëy, mun naa ma tey moom da ngaa naaje. Si la génnee benn 500 francs, mun naa ma jëlee jakarta nga dem salle. Si laa dem salle ñëw, bon, mu ma tooñ. Bon, xam nga rek, comme d'habitude moom ñu moom fii moom c'est une famille. Dafa sëriñ ma boole moom. Bon, mën naa du boulangerie, parce que moom amoon xamoon naa ko avant mu ñëw di jël boulangerie bi. Ñu doon jëflante si benn liggéey. Bon, moo daan indil ay bagages, ma koy fay, ainsi de suite. Ñoo yenn, on a passé la journée ensemble. Heure juma jot, ma tàggu, ma ne ko maa ngi dem juma ñëw. Mun naa ma bu àggee nag ma ñaanal. Ma ne ko loo bëgg ma ñaanal? Mun naa loo ma ñaanal rek baax na. Bon, fu ma ko bàyyi woon nag, bu ma ñëwee foofu laa ko fekk. Ma ñëw, bon, après cela prépare, ma summeeku, après ñëw ñu añ. Añ na ba pare, ba mu dem jënd ndox ñoom moom keroog mooy serve ndox sax, moom moo serve ndox ñu naan, affaire yooyu noonu. Ñu toog ba ay booru 16 heures passé comme ça, am benn technicien bi fi ñëw bu doon réparer four bi. Waaw, mën naa ne wax à peu près waxtu yooyu la, parce que dafa ñëw, technicien dafa ñëw pour réparer four bi. Après si mën naa ma ñoxor, mën naa ko waaw, mën naa ma technicien bi ñëw na, mën naa ko ah ñëw na, mën naa ma waaw. Après si la dem, man ne ma concentré sama liggéey, ma toogaat 5 minutes, mu ñëw, mën naa ma ñëwaat rek, kaay, daa am lu ma lay wan. Waaw, man mën naa ko instant man damaa jàpp, mën naa ma kaay, du yàgg, parce que man damaa war a dem sax. Du coup si laa ñëw, ma expliqué ma si four bi, mun naa ma bon, lii moo taxoon four bi mu doon yéex, en plus mu doon consommer gasoil. Ba léegi jàpp naa, bon, comme ñun d'habitude noonu lañ daan waxtaan, te moom noonu moo nekk koo xamante dafa woyofoon sa femme, moom day bëgg di partager idée am. Waaw, parce que tellement que Yàlla moo ko may loolu, moom moo xeebul woon kenn, xeebul woon xalaatu kenn. Après sinon si laa delluwaat sama mbir, mais mu delluwaatee ne moom toogul, mu si la génn. Bu mu génnee dafa ñëw taxaw fii, amoon na benn oto en face, benn oto naar bu paanoon fii. Maa ngi jàkkaarloo oto bi sax bu muy paan noonu, mu def fi presque à peu près ay 30 minutes. Il a même créé, mu créé fi benn embouteillage. Amoon ay taal bi ko doon dimbale pour mu pousse. Finalement oto ba tàkkul. Léegi naar ba bëggoon benn aide, mu ko doon àbbu benn bâton la ko doon àbbu. Mais après mun naa naar bi non, bu dee bâton bi day damm, xaaral mu wutal la benn bras de fer. Si noonu si la jël bras de fer bi, mu jéggi tali bi, dem na ba si oto naar ba dimbale ko pare. Léegi bu muy retourné pour ñëw boulangerie bi, xam nga sûrement moom mesure distance oto bi. Après benn oto si la ko jël fii nii, mu nekk lu doy waar.
Daal moom da doon dimbali naar yi, far Yàlla nag ba kanam.
Voilà, waaw, da doon dimbali naar bi, far Yàlla ba kanam des. Ñenn ñi neen da doon dimbali xale, mais non, non, benn oto la doon dimbali, benn naar la doon ñëw, benn bras de fer. Waaw, comme nag version day bëri, comme ni ma la waxee, version day bëri, mais en réalité nekkoon pour dimbali xale. Amoon ay xale taalibe moom ñu nekkoon foofu noonu, mais oto dañu pousse oto, mais moom en réalité si naar ba la doon dem pour dimbali ko.
Naar daf paanoon.
Waaw, naar bi daa paanoon. Après bu mu am aussi, man maa ngi si biir, mais am moo sama benn collègue de travail fekk moo ngi taxaw fii, si la doo ñëw si man. Man dégg naa télé bi, mais je pensais que juste tata bi moo laal benn camion, parce que amoon na embouteillage fii. Si la doo ñëw, mu naa ma ñoxor ñoxor ñoxor, ma naa ko mais lan la looy paniqué nii? Mu naa ma Pape, oto moo ko laal. Ma naa ko télé mu dégg Pape la. Après si laa daw génn, mais génn si laa ko si mu tëdd. Mais avant may dem sax, bon, déjà sama cër damoon na. Mais du coup après si laa dox ba àgg foofu.
Moom fekk na mu ñàkk.
Non, fekk moom décédé na, may àgg si moom fekk moom décédé na.
Oto la, oto bu ndaw la wala?
Waaw, benn Dacia rek, oto bu ndaw la, benn oto Dacia.
Oto yi daw Dakar.
Waaw, voilà, oto yooyu la.
Moom après bi mu itam nag génne àdduna, sapeur ko jël.
Waaw, après sapeur moo ñëw jël si ko. Xamoon na am retard sax, mais heureusement après sous préfet si la génn, moo def intervention. Après ñoom si lañ ñëw. Si noonu ñu préparé ko, man maa ko accompagner, mais dañoo defoon escale juste à côté police Parcelles.
Voilà, si noonu man def ko benn escale, le temps que gars yi defar papier, def constat et tout, ñu mën kaa yóbbu hôpital. En tout cas si gàttal nii la demee. Mën na ko mbir mu doy waar. Waaw, mbir mu doy waar te gaaw.
Mais bett na la loolu?
Non, bett na ma trop, parce que franchement man ni mu yëngu ko ma du ma ko gëm. Tellement que man affaire daf maa def choc ba léegi, daf maa def choc, parce que mënuma concevoir man mu ñekk 2 jours, voilà, ak genre débat yi ba ce jour là j'ai l'impression.
Doon tàggatoo.
Waaw, dama doon tàggu, mais j'étais trop naïf, parce que tamit ñot rafet njort rek, parce que.
Bi loolu jàllee la sa xel demaat ci yow.
Waaw, te avant boobu aussi, bon, am na mbir yoo xamante ne je ne comprends, parce que moom même côté téléphone am récemment, man boo xoolee mot de passe, moom maa ko xamoon, man maa ko créé mot de passe, ma def am lu ma si def. Léegi code boobu moom bu daan solo téléphone am, danaa ñëw ba si ma tijjil ko. Même code Wave ma sax bu muy avant moo décédé, fekk confié na ma ko. Waaw, te loolu je pense que.
Signe la daal.
Waaw, signe la.
Mais tey jii maanaam ki ko mbëkk jàpp nañ ko, chauffeur bi?
Waaw, sóor après moom, bon, dawul, non, dawul, mais après police la ñu fekk, après jàpp nañ ko. Waaw, mais depuis loolu amatuma nouvelle si moom, je ne sais pas s'il a été déféré ou pas.
Mais tali bi daf mel ni yu mel nii dafay bëri daal.
Waaw, bëri na fi, parce que gars yi noonu naa c'est la huitième fois am ko fii décédé. Waaw, man nekk, bon, loolaa mën a si nee na c'est la huitième fois. Waaw, kii nii récemment avant loolu, kii nii bu mu mois bu ñëw fii nii amoon na genre mu kan fa benn moto. En tout cas dafay bëri moom, dafay bëri ay accident moom, dafay bëri si tali bi trop. Et j'aimerais que lu xewoon léegi, lu mujjee xew nii, je pense bien que après, bon, les autorités vont prendre les responsabilités.
Oto bi moom moo ko moomoon tamit.
Waaw, bii otom la, moom oto bi. D'ailleurs sa caabi moo ngi si biir poosam.
Mais mujjee nga ko
Waaw, après si lañ ma jox caabi bi ak weccet, benn weccet, benn petite somme d'argent mu nekkoon si biir poos bi.
Ndax bàyyi nañ mu njaboot ci ginnaaw am ñaar?
Waaw, am na soxna, bàyyi na fi soxna ak ay tuut tànk, ak ay tuut tànk.
Ban message ngay lancé par rapport ak kilifa yi ci tali bi?
Waaw, message bu may lancé mooy qu'ils prennent leurs responsabilités, parce que fii nii dama nekk zone boo xamante ne, bon, day bëri ay mouvement, parce que en face am nañ Brioche Dorée, y a la pharmacie à côté ak boulangerie. Donc forcément dëkkandoo dañuy génn di dem di ñëw pharmacie wala ñuy dem Brioche Dorée. Donc pour man day jaaru ñu def ay passerelle. Pour loolu mënul nekk aussi, ñu def ay dos d'âne. Loolu moom pour man c'est obligatoire. Maa ngi ñaan aussi chauffeur yi aussi ñuy def naa si tali bi, parce que fii nii waroo fa.